Boubacar, maa ngi lay nuyu. Xaw ma say jaam lañ, xaw ma say buur lañ, mais tey ñoo aaye. Di nga fi gis cosaan, di nga fi gis aada. Du ma la wax dara nag, dañuy dugg ci biir ñu wan la ambiance bi fi nekk.
Eyi, bandiraɓe caate kelle wayi. Eyi, ndeysaan, gorko mo donnayi. Eyi. Kelle mon ɗo wayi.
Waaw Boubacar, gis nga ma ci sama hôtesse yi ñaawul yi, maa ngi nii taxaw ak ñoom. Soxna si, maa ngi lay nuyu. Waaw, tey nan nga dundee guddi gi?
Kontaan rek si guddi suñu artiste Mama Thiam, nekk nit ku baax, macha Allah, dëkk ci Sicap Mbao, ñu bokk Sicap Mbao gi, ñu koy sagal rek, defal ko hôtesse, xam nga rek, simple bi rek, rouge bi, rouge doore bi lañ def rek, di ko bégal rek, bégal waa Sicap Mbao. Kontaan nañ ci Mama Thiam nag, dafa nekk suñu doom, suñu càmmiñ fii ci Sicap Mbao. Bu mu commencé def anniversaire am, quatrième anniversaire, fii ci Sicap Mbao la koy def, defu ko fenn. Kontaan nañ ci moom, di ko ñaanal Yàlla rek gudd fan ci kaw ci kanam.
Noo dundee guddi gi tey?
Kontaan rek, neex na, macha Allah.
Looy wax Mama Thiam?
Mama Thiam di ko félicité rek, chaque jour nii la dëkkee ak ñun, di ñu bégal rek.
Kon daal kontaan ngeen ci moom.
Waaw, kontaan nañ moom.
Mamadi ya Rasulullah jarama. Mbimi.